Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen yëgal ni tey jii ñu bëgg waxtaan ak yéen ci ab tomb boo xam ne yaakaar nañu ne buy soxal jullit ñi, muy tomb bennoo jullit yi. Lislaam dafa doon diine ba noppi di tëralinu dundin. Ni mu amee lu war jullit bi digganteem ak boroomam, ñi la amee lu ko war digganteem ak société bi nga xam ne ci lay dund. Moo tax ay tëralin war a am diggante jullit yi ak société bi nga xam ne ci la nekk, ba jàmm am seen diggante ak déglu am seen diggante, bennoo am seen diggante. Moo tax Yàlla wax ne Muhammad, yow Muhammad, li ma daa wax yonent yi la jiitu yépp rek laa lay wax, an aqimoo diina wala tatafaraqu fii, na ngeen topp seen diine lislaam te bu leen teqalikoo. Boo seetloon laaya boobu, da nga gis ne am na ci ñaari parti yu nga xam ni ci lislaam taxaw. Benn bi mooy an aqimoo diina, kooku wane na ak jaamu Yàlla. Wala tatafaraqu fii wane na ak bennoo. Comme mel ne jaamu Yàlla ak bennoo mooy bokk na ci nga xam ne ci la lislaam sukkandiku. Boo ngeen xoolee ci histoire l'islam, da ngeen gis ne bi yonent bi demee Madina, am na ñu ko fa fekk, ñu tudd ñi ñuy wax muhajirin. Ñooñe fekk fa ña nga xam ne fa la ñu dëkk, ñooñe ñu leen wax ay ansaar. Waaye li mu njëkk a def mooy tabax ab société, société l'islam. Société boobu mi ngi ko tabax ci ñeenti kenn. Kenn bu njëkk bi mooy ak bennoo, ndax dafa day tàmbali di boole muhajirin yi ak ansaar yi. Ni mel di boole mooy fexe ba muhajirin yi, ñi nga xam ne dañoo jóge Makka dikk fekk ci Muhammad te indaale buñ dara, bàyyi lépp seen ginnaaw te Yàlla tax, ñooñee mu fexe ba ansaar yi di leen dimbali. Dañuy fab seeni tool di ko xaaj, di jox kenn wàll gi ansaar muhajirin yi, di fab seeni soxna sax di bàyyi lëf ci seeni soxna di ko jox muhajirin yi. Yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne day bokkale muhajirin yi ak ansaar yi, lépp di ci benn. Ñaareelu kenn bi nga xam ne ci la société islam boobule tabaxoo moo di tabax jàkk, moo di jàkk ci boppam. Jàkk nag du woon lu ñu tabax rek di ci julli, bu ñu noppi daal koy tëj. Jàkk booba tribune la woon, barab la woon bu nga xam ne dañ fay daje di fa julli.
waaye di fa jàng seen diine, di fa waxtaane itam seeni mbir, di fa nas seeni nas. Saxaaba yi daa fa ñëw ñuy waxtaane ci lépp loo xam ne ñor na leen lu jëm seen diine ak lu jëm seen doxalin àdduna. Ñetteelu keno bi xam ne ci la société bi taxaw itam mooy solidarité. Yàlla dafa bind yemalewul, dafa jox lu ne gàññi ñenn ñi, ñi ci des mu jox leen tuuti. Solidarité boobu nag ñu tudd nga xam ne ci lay société bi mooy ñetteelu kenn société bi, mooy tax ñi nga xam ne yoroon yu ñu gàññ di fab ca lañ yor di jox ñi nga xam ne dañoo yor tuuti te soxla ko. Loola ca la ndimbal yu bari dugge, lu demee ni ki zakat, lu demee ni ki sarax ak yeneen ndimbal yu demee noona, ci loolu la duggee, muy loo xam ne mënte ñàkk bu fekkente ne bëgg nañ jàmm am ci diggante bi ba kenn ku ne mën a topp diineem nam ko waree. Ñeenteelu pilier bi nga xam ne ci la société bi taxaw, mu société Madina boobule, moo di accord yi nga xam ne amoon na diggante jullit yi ak juif yi nekkoon Madina. Ndax bi Muhammad di dikk Madina ay juif a nga fa woon. Ñooñe nag bu fekkente ne muhajirin dañ ñëw ànd ak Muhammad ak ansaar yi, ñu war a bokk ak juif yooyu nekk bi Madina, nekk gu neex, nekk gu am jàmm, day laaj ñu seen mbir ñu am ay accord, ay tëralin yu nga xam ne dana tax ñu mën a déggoo ba kenn ku ne maa nekk ci jàmm. Loola munte ñàkk ci société bii nga xam ne Muhammad bëgg na moo taxaw ci Madina. Loolu lépp nag ak bennoo rek lay joxeñ, nga xam ne kon ak bennoo mënta ñàkk ci lislaam. Yàlla waññu ko nag digal nu far ndigalu leer nañ ci ak bennoo, su nekk benn. Mun wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dellu wax nu ne wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Loolu di ndigal lu leer nañ, jàpp leen ci buumu gi, ci buumu Yàlla gi, te bu leen teqali ko. Dellu ne lii sama yoon wii yoon wu leer nañ la bu jub xocc, topp leen ko te bu leen topp ñell yi, ndax bu leen ko toppee daf leen di teqale. Dellu waxaat feneen, inna haadihi ummatukum ummatan waxidatan wa ana rabbukum fa'buduni. Sama xeet bii benn xeet la, ma bëgg mu nekk benn xeet, may tey may seen buur, may seen Yàlla, jaamu leen. Mel ne kon dafa dellu si rek di digle ak ànd ak jaamu Yàlla, tawxiid, benn Yàlla, wéetal Yàlla. Noonu nu Yàlla digale ñu ànd nekk benn, ñu la nu teree ñu teqalikoo. Wax na ko fii, wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Topp leen Yàlla, topp yonentam, te bu leen xëccoo, bu leen ko defee da ngeen di néew doole rek. Loolu feeñ na ci xeexu Uhud.
Ba ñu gisee lu fees seen bët, ñoom jullit yi wàcc fa ñu nekkoon, bàyyi la la yonente waxoon, dem di xëccoo ji loola, ca la ñu tàmbulee di sonn, ñu gañe leen fa gañe yu metti, sonn leen fa, sonn leen fa lool, te dara warulu ko ludul teqale ko gañ teqale ko ak bàyyi ndigal gañ bàyyi ndigal. Mu ne leen: wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahum bayyinatu wa ulaa'ika lahum azaabun aziim. Àndu jullit yi nag ci waxtu wu ne la ware, waaye ci waxtu wii mel na ni ci la gën a ware, ndax bari na coono yoo xam ne jullit yi ñu ko jànkoonteel ci ay barab, ñàkk ànd gu ñàkk ànd ba noon yi xam ne ñi ànduñu, loolu rek moo ko waral, waaye buñ àndoon xëy na du demee noonu. Ànd nekk benn dafa war a nekk aajo jullit yépp, ndax Yàlla moo ko digle. Tey waxtu bu nekk ñuy gis ne loolu farata la ju nga xam ne jamono ci bopp moo ko laaj. Nit ñi nag bu leen dëgg boolewul, caaxaan teqale leen. Bu leen jaamu Yàlla boolewul, jaamu seytaan xàjjale leen. Buñ xemmee mut xéewal yi ci àllaaxira itam, dañuy xëccoo rek lii xéewal yi am fi ñi gis fii ci àdduna, xéewal yi ñàkk solo. Bari na ay defiin yoo xam ne ci lislaam ak bennoo rek lay joxeñ ak jaamu Yàlla. Lu demee ni ki julli, mbooloo mu ñëw taxaw def ay sàppi ci ginnaaw kenn nit, kooka nekk ci kanam jiite leen, loola day daal di wone ne ñi ànd nañu, ñoo bokk ak jublu. Lu demee ni ci zakat, di lu am solo, fab lëf ci la nga yor jox ko ka keneen ku ko soxla te mun koo ñàkk, loola day daal di ubbi buntu ci kooka, day daal di tax kooka ñeme la, kooka sopp la, kooka déglu la, ngeen daal di mën a ànd nekk benn. Lu demee ni ki aji Makka, boo ñu ko xoolee, mbooloo mu toll noonu nekk fi benn barab di gisee, di waxtaan, di sottante xalaat, di wax seeni problème ay fan, day mel ne ak tribune bu nga xam ne di jullit yi ñoo koy def ci seen biir, lépp di ak bennoo ak jaamu Yàlla. Wootee xalaat yàgg na fi, amoon na sax ci jamono yonent bi, waaye wootee xalaat warta dem ba féewale ay xol ak di tas mbooloo. Bokk na nag ci li ñuy dimbali ci bennoo, diisoo. Yàlla dig na ñiy diisoo ngëneel yu bari. Wa amruhum shura baynahum, wax ci Alquran, dellu wax wa shawirhum fil amri. Loolu wane na ne place bu am solo de diisoo am ci lislaam. Ginnaaw yonent bi nag moom Yàlla daa wax wa shawirhum fil amri, wute ñun waxi nopp, dafa ñu war bu wér mooy diisoo moom li. Yonent bi daana diisoo ak saaba yi ci lu bari, diisoo naa ñoom ci Uhud, diisoo naa ñoom ci Hudaybiya ak fu bare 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 ci tooli xare yi.
Loolu mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla digaloon, loolu la def. Diisoo day dëgëral ab ànd, ndax nit ki boo diisoo moom ci mbir, waxtaan ci ak moom, day daal di am ci yow ak kóolute, am ci yow ak cofeel. Kooku day daal di mën a ànd ak yow, dafay daal di wóolu, day xam ne boole nga ko ci mbir moom. Borom ëtt bii, borom penc mii, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, ku fonkoon diisoo la. Daana wax ne man de su ma juumee mbooloo danañ juum, ndax mbir mu mën a doon dinaa ci diisoo ak lu mat 10 nit yoo xam ne su ma toogee ci kaw ñu toog ci suuf Sëñ Tuubaa rek moo tax, waaye boroomi xam-xam lañ, ay jullit piir lañ, ñu bëgg lu baax lañ, ñu boroomi xel lañ. Ba tax na su ma daanee, su ma juumee ñooñee dañuy juum, mbooloo danañu juum. Bokk na ci li ñuy dimbali ñu nekk benn ànd mooy wax ju rafet. Yàlla wax na ko Muhammad, wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan, waxal sama jaam yi ñuy wax lu rafet, nañuy wax lu rafet. Bokk na itam ci li ñuy dimbali ba tey ci ak ànd, ànd gu rafet, mooy dox ak mbokk, rafetal ak mbokk. Wax na ko ci alquran, innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun. Dellu waxaat ko, fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa atii'u llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Loolu lépp ñu ngi ñaax doomu aadama bi ci mu dox ay jéego yu rafet, di wax lu rafet, di defante lu rafet ak nit ñi ak i mbokkam. Loolu mooy rafetal ab ànd, mooy dëgëral ak benn. Bokk na ci li rafetal ab ànd, liy boole aw nit, muy jéggale ak jëllale. Yàlla wax na ko, idfa billati hiya ahsanu sayyi'atan, bu la nit ki defee lu ñaaw, faye ko aw yiw. Dellu wax idfa billati hiya ahsanu fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Waaye wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du hazzin azim. Nit ki dafa war bu ko defee lu ñaaw mu mel ni ku ko yëgu, defal ko ko moom lu rafet, faye ko lu rafet. Day mujj rek, buñ demee tuuti ci kanam rek, day daal di mujj kookee donte dafa nekk ab noonam, day mujj nekk ab xaritam di ko gën a taq. Mu ne nag loolu lu jafe la, ab cër la, cër bu mag la, jafe la, waaye lu jar essayer la, lu jar jàng la. Bokk na itam ci liy dundal ab ànd, dimbalante te Yàlla tax, dimbalante ci lu baax, te ngeen bañ a dimbalante ci lu baaxul ak noonu. Mu wax ko ne wa taawanu ala birri wa taqwa wa taawanu ala ismi wal udwaani wa taqullaha inna Allaha shadidul iqaab.
Suufus bennoo nag dafa laaj engrais. Engrais bi mooy bànneex ak intérêt personnel. Bu ñu ko suulee ci suufus bennoo rek, dana bennoo, dana mën a sax, dana mën a dëgër, dana am njariñ. Ci wetu yooyu ñu dimbali ci ak bennoo, ci ak ànd, ci ak déggoo, dafa am yoo xam ne dafa ñuy gàllankoor ci loolu, day yàq suñu ànd, daf ñuy gàllankoor ci ak bennoo. Loolu jara xam, jara wattandiku. Loolu bokk na ci musibam lamiñ, ay wax yu ñaaw ak i jëw ak yu demee nekk loolu. Jëw Yàlla ko tudd, méngale ko ak lekk médd, tiim sa mbokk di ko lekk, loolu la Yàlla tëkkale ak jëw muy lu ñaaw. Mu wax ci Alxuraan: ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axi maytan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Jëw mi ngi ko méngale ak lekk médd. Cheikh Ahmad Bamba itam daana tere jëw lool lool lool, daana ko tere lool. Daana wax ñim daa waxal na leen baa nekku leen di lakk seen dagg wala ngeen di ko walaan. Walaan dagg mooy lan? Ab jullit dafa amul lu dul lu baax, lu baax la am. Boo ko dee jëw, dañuy fab yow ñi koy jëw, dañuy fab sa lu baax di ko def ca lu baax. Bu yàggee dootu am lu baax. Loolu mooy walaan dagg. Lakk dagg mooy jëw ku dul ab jullit. Ku dul ab jullit dafa amut lu baax, lu bon la am. Boo ko dee jëw, dañuy fab lu borom loolee di ko indi ci sa lu baax, di ko ci xëpp. Bu yàggee loolee bu yoroon ci lu bon lépp day ñëw ci sa ci yow, lakk sa lu baax la nga fa amoon. Loolu mooy lakk sa dagg. Jëw kon benn baaxut ci. Jëw jullit bi baaxut, jëw ku dul jullit bi baaxut. Bokk na ci lii gàllankoor ak bennoo, mer ak noonu. Yooyu dañuy tas mbooloo, dañuy yàq ab diggante. Loolu tax na Seexul Xadim tere ko ba wax ci aw wayam: wala tuaadu man raaytum faau yuxriju la ilaha illa allah. Képp ku ngeen gis muy génn ci gémmiñam batub la ilaha illallah, bu leen noonoo moom, bu leen ko bañ, bu leen ko noonu. Anas bin Malik dafa nettali ne dafa am bis Yonent bi toog ak i nit ba yàgg, mu ne fii ñu toog de nit ku bokk àjjana, nit àjjana daf ñu fekk. Miski si am ku ñëw bokk ci ansaar yi, yor jàpp moo koy xib, yor ay dàllam ci loxo càmmoñam, dikk toog. Toog ba yàgg mu dem. Ci ëllëg sa ñu toogaat foofee, mu Waxaat ne fii ñu toog day, boo ñu fiy jóge dana am nit àjjana bu fi ñu fekk ñu fi. Miskiis yi kookee fa ñëwoon ca démb sa dellu si fi mel nam meloon, yoroon njàppam, toog ba waxtu dem jot mu dem. Ñetteelu fan ba mu ñu toogaat foofee moom yonent bi ak ñoom ànd, mu waxaat lam waxaatoon ci ñaari fan njëkk yi: bala nu jógee fii de, nitu ajjana dana fekk. Ñu toogaat tuuti, kookee dellu siwaat mel na meloon ca démb sa ak bëkk démb sa, toogaat ci jataay ba ba dem jot mu jóg. Am ku ñuy wax Abdullah ibn Omar Asi ci jataay ba toog di ko xool ba yàgg mu ne ñokke topp dem ba këram, mu ñuy waxtaan ak moom, toog fa am fa 3 fan. Ba dem jotee mu tàgg ko ne ko: man de damay bëgg a dem, waaye dama la bëgg a feeñ. Li tax ma ñëw fii, yonent bi daf ñoo wax ñetti yoon jotaay boobu ñu fekkoon ne nitu àjjana daf ñu fekk fii. Ñetti yoon yëpp bu ci nekk yow yaay ñëw toog ba yàgg nga dem, ñu jàpp ne ko nitu àjjana nga. Ma bëgg a xam nag yow looy jaamoo Yàlla, noo koy jaamoo ba tax nga bokk ci nitu àjjana yi. Kooka ne ko: man de jaamu moo ko nenn ni ko ñu ko jaamoo, defuma lenn loo xam ne du leen ko def. Mu ne ko: aha. Mu ne ko: waaw, baax na, daa koy tàggu nag, kon maa ngi dem. Dox ñaari jéego, kooko woo ko, mu jël si mu ko defal ndànk kat, man de am na day loo xam ne xam naa ko ci sama bopp, moo di man di bañuma kenn, bañuma kenn, ñaanewuma kenn, bañuma kenn ci sama xol, añaanewuma kenn lam am, iñaanewuma kenn nam mel. Loolu de xam naa ko ci sama bopp. Gar gi ne ko: ah, yow képp kon loolu nga ñu rawee. Ñu dégg ci ni ñàkk ak mbañam ci sa xol ak ñàkk kañaan ci nit dana yóbbu nit àjjana. Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa wax sax ne: inna taxabuba wal imaanu li ahlihi sururu wa amaanu, amma taxasudu fal shiqaawa yaquudu ahlahu bil axira. Moom dafa wax ni ak cofeel ci boppam rek muy dëgg-dëggi gëm. Day indil boroom mbégte ak dal ak jàmm. Ama ak kiñaan, kiñaanante moom du bijjël boroomam lutul ak texe. Moo tax mu ñaan boroomam mu tàppeel ñu suñuy xol, mu tàppeel ñu suñuy xol, def ci ak cofeel ak mbëggeel ci lu am teg ab xëccoo, ci lu am teg ab xuloo, ci lu am teg mer, ndax nu nekk ay jullit yu toroxlu, yu gëm, yu sellal. Waj'al qulubana ala tawaddudi bila tanazu'in wala taxaasudi wala taxaasumi wala tadaburi wala tabaagudi wala tanafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin.
Loolu la Cheikhul Xadim wax. Bokk na ci tax ak bennoo du mën a am itam ay wax yu ñaaw. Moo tax mu wax ne ci Alquran: wa qulu linnaasi xusnan. Dellu wax: wa huddu ila tayyibi min alqawli wa huddu ila siraati xamid. Dee leen wax nit ñi lu rafet, dee leen dox lu baax, di wax lu baax. Mbokk yi, sama kàddu yu mujj moo di nan sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi def ci baaxam, ci kàttanam, ñu fekkee bis bii, tal ko, man ko, daje fii di julli, julli gii, julli ajuma. Kooku war nañ ko sant bu baax, ndax bu ko neexoon du am. Daje gi nu daje fii nag te Yàlla tax, tegtal la ci ne noo ngi ci yoonu benno, ndax julli gi kenn ku ne mënoon na koo def fa mu dëkk. Bu ñu bàyyee loolu lépp, dox ay kilomètres yu toll yi ñuy dox ba dikki fii ci Taïf ngir bëgg fee dajeeg jullit yii yépp bokk génn julli, loola dal na xel lool. Wane na ne bennoo gi Yàlla bëgg, noo ngi ci dox luñ man kem la suñ kàttan. Yàlla na yàgg, Yàlla na sax. May ñaan itam nag ñépp ñu bokk ànd ñaanal réew mi jàmm, ñaan tawféex ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Abdul Fattah Mbacké Gaïndé Fatma.